Mbokk yi bàyyi xel SBT Média, amaan nañu mbégte ak kontaante ñëw fi nga xam si ni moom moo di Colobane, fekk fi gone ak Bawol, ah gone ak Colobane, macha Allah, trompeur bokk si xale yi nga xam si ni macha Allah saa yu ñu jógee dafay am mbooloo muy topp seen ginnaaw. Waaye nag mu jógee nag journée bu mag booba léegi nag ñuy waaj di waaj boobu ba tey mu xaw a yàgg digganteem ak Lassander mi nga xam si nii ah ñëpp dañ ko fee bàyyi woon. Trompeur ne moom yoonu làmbam Lassander da cee bokk, waaye dinañ ci waxtaane, waaye dañ ñëw ci làmb ji ak la moo tax mu jël ko. Trompeur, ñu bàyyi la nga nuyu.
Waaw, maa lay fay, maa lay nuyu Mass, di nuyu waa SBT yëpp, di nuyu fii ma nekk, di nuyu sama patron Laxbaan Sénégal bi, di nuyu Mounass, di nuyu waa Colobane, di nuyu waa Bawol gi ma dëkk, juddoo fa, yaroo fa, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, sëñ Serigne Touba bu wér, Serigne Touba bu wér, sëñ Serigne Touba bu wér a wér. Maa lay fay Mass.
Ci loo nekk?
Waaye maa ngi nii rek.
Na ma ne.
Waaw, maa ngi nii rek, doon xale rek, tëju sama ruq di liggéey, am lu ma manqué woon, maa ngi nii quoi ci waaw, maa ngi ci daal.
Sa diggante ak Lassander, ma ñëwoon fi ñu am luñ ci waxoon, combat bëri woon ci yow, may la mbër Lassander, gars yi ñëpp dañ ko fee bàyyi, nga ne non, Lassander sama yoonu làmb da cee bokk. Sa diggante Lassander, est-ce que mën nga ñëwalaan ci combat bi ak la moo taxoon combat bi taxaw?
Waaw, mën naa ci ñëw, ndax la sa champion la, di ko félicité ne ko daañ na xale bu nekk ci yoonam bu làmb bàyyi xel quoi. Waaye maa ko jëlaloon sama boobu ànd ak sama staff, xam nga Lasta du nekk du ma nekkul woon champion wala defuma woon ci làmb dara, du ma jël quoi. Combat Siteu Papa Sow ku bëree spécial bi daan doon def nga ci làmb dara quoi, noonu la demee. Ñu bëre, ku ñëw ci làmb ji nga xam ne yaafu suma quoi, dama bëre, Yàlla def ma ñàkk, dama daan gagné, ma sante ko Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais bala ñuy ñëw ci combat bi, gagné ak perte beeg yooyu yëpp, ni nga bëree làmb.
Waaw, mooy war a perte rek, xam nga làmb moom yenn saa yi doo waree perte, day mel ni sur boobu mënoo dara. Mais man façon bi ma bëre, samay supporter ba tey duñ ma ko baal quoi. Mais it man daal damay jàpp ne dama war a perte, ndax man taalibe Serigne Touba laa, man damay war a uti di amuti perte. Keroog dama daan uti, yaakaar naa bii boobu moo doon sama septième combat, maa ngi soog a perte, dama ciy sant Yàlla bu baax. Nekkaat.
Est-ce que nekkul woon li gars yi wax naan Lassander paa la nangam nangam affaire yooyu nga jàpp ne kii paa da nga ko war a ñëw rek fa beere ko jàll quoi?
Yàlla xam na ne mosuma gëm lool, ndax bés bëri naa ak sama ay grand frère, am ñum daan, am ñum ci daan, am ñu ko ci daan, kon xam naa ne champion la te seetaan naa ay combat am aussi. Mais war a ñàkk la quoi, ak loo xam ne dafa bokkoon sama yoon. Xëy na.
Lassander joxoo ko woon cër na ci làmb ji nag. Waaw, ni nga bëri xam ne joxoo ko cër.
Waaw, loolu lépp mooy li ma la wax rek, war a ñàkk la quoi, mais du doon delloo, du ma bëree noonu wala du ma waaje noonu aussi, mais it làmb la quoi, làmb la.
Colobane nag mënoo koo wax ñëw fi te nuyoo ki nga xam si moom mooy ñu Koña 2, nekk champion bokk ci làmb, ah moom it jógee ci ay takkusaan yoo xam si nii, waaye di ko wax ne làmb ngi noonu, xale la te saa yu jógee am na luy topp si ginnaaw, mu defarwaat, xoolaat boppam bu baax a baax a baax. Ndax la may wax chaque jour, ku bañ a daanu rek bul takk ngemb, te loi sport ku nekk xam na ne victoire la, nul, défaite, sans verdict. Waaw, yooyu moom saa yu takkusaan amee benn mënu see ñàkk. Mais sa diggante ak Lassander, trompeur nangoo ko wax, mais nangul rek ne yow joxoo ko woon ci daal. Paa da nga koo tegoon paa naka te waa ji paa bi am na lu mu wax jinne lu mu màggat màggat desee ngela ji moom jommalee ko de.
Yàlla xam ne Mass demewul noonu, ñun ay xale lan, yaakaar naa ne liñ def Bawol sax defuñu ko fii.
Waxuñu Bawol, arène nationale, sa diggante ak Lassander.
D'accord, bëre nañu, daan na ma, ma koy félicité, di ko ñaanal ndam li jig ko. Maa ngi xale, depuis 2 mois ci ginnaaw la woon, maa ngi denc sama roq nanu, nangu ma woon def benn interview, nangu ma woon génn fenn, maa ngi denc woon. Promoteur bu ne contacté ma, ku ci mel ne sama grand Fallou Ndiaye, bëggoon na, yàgg na bëgg sama combat, ma ne ko xaaral, daa am ci lu ma nekk. Instant yi pare naa, ñuy def ay contact pour man quoi, maa ngi xaar incha Allah.
Léegi ban message ngay lancé booy yi nga xam ne boo waxee ñu ne Lassander paa nañ ma ko jox, mais yow?
Waaw, nan xam ne la sa mii fi de, ndax man laale naa ak moom, am na lu mu fekk quoi, te aussi champion na.
Est-ce que bàyyiwul na doole?
Non, indi na doole, indi na doole si, indi na doole bu baax a baax, indi na doole.
Mais ginnaaw tàkkusaan sa diggante ak Lassander, di la encouragé waaye di féliciter Lassander, parce que moom it bu ko neexoon mooy def na fi ay tàkkusaan yu bëree bëri, ah du wàcc jël la, ah vraiment, donc di ko féliciter ci loolu moom it ak ndam li nga xam ne am na ko si, di la encouragé bu baax a baax a baax. Mais ginnaaw sa diggante Lassander, dégg naa ko si sa staff xawoon na am coow, la ma waral coow li?
Waaw Mass, coow bi moom coowu làmb la rek. Làmb moom doo daanoo, ñi nga xam ne dañ laa toppe woon ngir bës wala dañ laa toppe woon ngir àdduna, du ñuy gisee neneen. Am na ñoo xam ne nii lu fees seen bët dafa yomb.
Man sept combat laa def ak bëreeg mbër yu ñëpp xam. Maa ngi sama empreinte. Xam ma balaa am xam ma. Kon man yaafusuma. Kon du safaan ñëwee ñëpp ku ci du ci occasion ni gis yeneen mbër, gis yeneen mbër di leen jàppale ne ñoom ñoo fi nekk. Lamang sunu kanam quoi. Man du ma tudd turu kenn, du ma tudd turu kenn. Képp ku ma daan àndal bu ci sama côté staff nga jël sa yoonu bopp daan ànd ak yeneen mbër, loolu yow lay neex. Ndax fii am na ñoo xam ne nii du nu nite dara, lu fees seen bopp dafa yomb. Mais dinañ liggéeyaat, dinañ ñëwaat, dinañ bëri, dinañ daan.
Est-ce que nekkul ne am nañ raison benn côté, parce que li ñu wax mooy li ma for ci bu bëy mooy que yow nanguwoo entraîné.
Non, pas nanguwoo entraîné. Man Mass, xam nga sama yoo xam nga ñi ma bëreel donc dama bëri ay combat yu métti, combat yu xaaq yoo xam ni damay ñëw ñu ne du ci génn, ma ñëw génn ci. Kon du man maa fi njëkk a daanu. Am na ñoo xam ne dooy ànd ak ñoom, da ngay ànd ak ñoom lekk te Yàlla tax. Buy xaar dara seen diggante auto taal mën nañ la war quoi, dem seeti keneen di topp ci ay boy yoo xam ne nii du ma tudd seen sax seen tur, di leen may bës, di leen jàppale, di wax ci yoo xam ne nii xaaruma ko woon ci ñoom. Mais ñun ñoo ngi des ak Yàlla, xam ne ñoo ngi liggéey, ñoo ngi ñëw, incha Allah dinañ bëri, dinañ daan.
Kon dafa mel ni da ngay bëgg rejoindre Ama Baldé ci waxam ji mooy gars yi toppuñ koy daanu, kuy daan lañ topp.
Billaay walaay, ñoo am na ñoo xam ne nii naa dañ lay toppe ngir ngay daan wala ngir xaalis wala ngir affaire star, ngir am dara ci sa côté. Saa boo demee ba loolu xaw a retard rek mooy loolu, noonu la demee. Mais loolu duma ci sori, du ma ci tudd turu kenn di ko may bës. Am na ñoo xam ne nit àddina lan di jël ay boy yoo xam ne ay deux combats lan am, trois combats, di ko teg sama kaw. Mais nan doxal àddina ak seen kanam, ñun dinañ ñëwaat ak doole. Xam nga trompeur mu toog 2 mois nanguwut a jël combat, di entraîner, nekk ci ruqam, kenn xamalu ko dara. Am na lu mer quoi, mais nan xaar retour bi incha Allah.
Kon daal actuellement su ma la déggee mooy waxtaan ngeen ba tënk, ñi fi des it waxtaan ngeen ba tënk ba ngeen xam ne war ngeen mën a ñëwaat ci làmb.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo bëggoon trompeur te Yàlla tax, dañ ko bëggoon te Yàlla tax laa la wax, bëggewuñ ko woon, bëggu ngeen ko woon ngir ni mu doon daan, ñu ngi des ak man tey lan ma gën a jàppale. Kenn ki ñëw na fi léegi ci suma muy mag sama mag Tafa, waxtaan ci sama carrière lu bare bare bare. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla moom xaddiwul quoi, tey la ma gën a taxawu, tey la gën a xam man, ndax xam na sama valeur quoi, xam na li ma man, xam na li ma tële. Waaw, mais am na ñoo xam ne nii ñoom moom du ma wax seen wax quoi, Yàlla baax na.
Ñu ngi noonu SBT Média seen émission Seeti Mbër, di jaajëfal ki nga xam si nii moom mooy suma xarit, suma doomu ndey, muy ñoom Mangone, ñoom Biiru Mbay, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar nag waa SBT Média ñëpp rek, cat ba cat, équipe bi yëpp. Su ma nuyoo Idi, nuyu Lat Diop, nuyu Fat Faye, day mën a jàll si ñëpp rek, macha Allah. Di nuyu promoteurs yi nag, di nuyu amateurs yi. Boo nuyoo suñu papa du daan jëkko, nuyu góorandóor, yaakaar naa tudd nga képp kuy amateur. Waaye di nuyu les lutteurs en activité, boo tuddee Gris Bordeaux day yóbbaale ci des ñëpp. Di nuyu promoteurs yi, boo nuyoo Pa Abdou Fall, nuyu Dieye, yóbbu nga ñëpp. Di nuyu ménagères yi, boo nuyoo Père Babou rek da ngay daal nuyu ñëpp. Actuellement ni promoteurs yi ñu ngi lay contacter comme ni nga ko waxee. Yan adversaire?
Waaw, ñu ngi ñuy contacter.
Da ngay ñaan chance wala da ngay jël combat jànk sa combat morom?
Non, man sama morom laay bëreel incha Allah, ndax dama def bac SOB quoi, baal ma wàccaat ci suuf, jëlaat sama ay morom pour yeegaat. Waaw, jaam day nangu dogal quoi, jaam day nangu dogal. Doon def nañ ci la am dara, mais mbër mu lam xam mu fi def dara la ñuy bëreel, ndax ñun duñu bëre ba def fi dara ba lam xam ñu fu ñu tudd amateur yi duñu bàyyi xel. Yaa ngi dégg, groupe boo dugg wala amateur yoo toogal ne leen trompeur 2 bu Cheikh Mbaba, yaakaar naa ne kenn laajteetu ko quoi. Kon du n'importe qui la ñuy bëreel quoi.
Léegi actuellement nii koo xam ne yow sa xel nekk na ci moom?
Non, man du ma laaj kenn.
Non, du cadre du ma laaj. Am na ñoo xam ne seen morom lan nag. Xoolal trompe, xool bu fi nekk di def affaire koña 2 yooyu noonu, comprendre nga? Boo waxee mu naa la non lii ak lii, wuyu ma. Am na ñoo xam ne seen adversaire lañ. Am na ñoo xam ne nii yow ñaanoo leen chance, mayul la chance, làmb leen boole. Am na ñoo xam ne yaa leen raw ci làmb, mais coow làmb.
Maas, mënoo wax bu ma laaj fi benn booy mu ko may bës wala mu foog ne dara la, te booy li ma fi def defu ngeen, maa leen gën a.
Léegi yow koy ñaan chance?
Non, daa ma ñaan sax, sama morom laay bëreel. Maa ngi am ay contact, maa ngi déglu, maa ngi xaar. Fekk une semaine bi ci kattanu sunu borom. Am na loo xam ne dama koy garder pour man quoi, sama yëfi bopp la. Yaa ngi dégg, fekk une semaine incha Allah dinañ dégg trop combat.
Da ngay dugg Ngor wala da ngay dugg Parcelles?
Waaw, lépp mën a nekk. Man maa ngi fépp, sama gaal gaare bu ma ko fet fépp damay woon dellu. Booy bu ci pare pour bëreeg man, doo fi defee dara, incha Allah dinaa bëreeg man, waaw.
Da ngay may revanche wala?
Non, revanche moom mayee ko xale laa, 200 laa def, 200 et demi laa def ci làmbu, toloogu ma fu may mayee revanche. Maa ngi fi pour ñëpp daal.
Yaa ngi pour ñëpp.
Maa ngi fi pour ñëpp.
Ah, Yoff dafa mel ni dugg goo fële, nu mu tudd, Ngor dafa mel ni dugg goo fa de.
Non, Ngor aw ma fa adversaire pour l'instant nii. Pour l'instant, mais am na ñu fa bëgg a bëreel, mais du instant yi laa bëgg a bëreel ñoom.
Instant yi laa bëgg, du instant yi laa fa bëgg a bëreel quoi.
Sa diggante Feugeula bu Ngor bu jógee ci Fils de Lirou.
Waaw, wax nan ma ko, doxoon na fi sunu combat jamono yee passé, maa parewul woon. Fallou Ndiaye bëggoon na ko, waaw. Bëggoon na sama combat ak Feugeula bu Ngor ba sori woon nan ci sax, mais it boobu laa ci am lu ma jóge, am lu ma doon defar lu bëri ci sama bopp, am lu ma doon defar lu bëri ci sama carrière. Ma instant ma moo ne woon Fallou Ndiaye na instant bàyyi ba ci kanam quoi.
Ruuxoon wala nu mu demee?
Non, pas ruux sax, maa moom.
Nii ni pare nga wala nii ni pare nga?
Instant yii nii pare naa pour ñëpp. Pare naa pour ñëpp.
Bu jógee ci Fils de Lirou bu ñu la seetee.
Non, man xaaruma, damay jël combat bëre ma nit dootu du ma xaar benn adversaire.
Moom ñëw na le 19 la.
Waaw. Ci que le meilleur gagne mooy loolu quoi. Noonu la demee.
Léegi à part Feugeula bu Ngor, ku la promoteur yi waxaat?
Nee naa la am na yoo xam ni dañ ci wax ba tënk wala ñu war wax ci ba so dama yëfi bopp la, dama koy téye, duma fi du ma nekk promoteur, ndax làmb moom du ke instant yi du benn promoteur rek moom may contacter. Maa ngi bàyyi lépp ci sama loxo fa gannaaw Fallou Ndiaye daal, moom mi ngi ci avancé, moom moo yor suma lépp, donte moo tëgg sama combat yëpp, sama combat yëpp Fallou Ndiaye moo ko tëgg. Waaw, mais it moom moo ma yor ci lépp, du ma la nëbb, du ma nëbbu kenn, moom moo yor ci lépp sama ay combat. Promoteur bu may contacter ba teyee ci mujj, promoteur woo na ma bëgg sama combat, dama ne ko wool Fallou Ndiaye. Instant Mooy sama lépp, mooy sama agent quoi, waaw.
Manager. Kon actuellement ni Fallou Ndiaye war naa mën a jox combat boo xam si nii combat jàng.
Non, Fallou Ndiaye moom su saa bu tëggee journée du ma ci bëriwut, man la neex, Yàlla xam na ko. Kuy jël ay mbër di ko jox, di ko jox di doon ménageur, kooku am na fu mu la teg quoi. Kooku weesu na làmb ñu boole, mais seen diggante weesu na làmb quoi. Yàlla xam na ko. Du ma neexoon journée bu mu tëgg du ma ci bëriwut, man la neex, barki Rasulullaay. Moom xam na ci li may wax dina ko seetaan. Seq nan ko quoi aussi, ay nit Yàlla moo leen di boole, donte xamante bi yàggul, mais it xëy na lu ma la ko wan la wala moom lu mu ma doon la, wax dëgg Yàlla mooy taxawu ci yu bëree bëri, pas cadre, pas milieu làmb quoi, ci leneen ak leneen, Yàlla xam na ko, yoo xam ne nii sunu yëfi bopp la, man ak moom mënu ma sax expliquer, billaay.
Di ko jaajëfal baax, di ko nuyu de passage, muy Fallou Ndiaye, Patron Ndiaye production, ah macha Allah, ci journée yu am solo yi nga xam si ne ren may na ko amateur yi, parce que xool diggante Dab Daan ak Mor Kankang, wax dëgg Yàlla xam ne amateur yi seen xol sedd na, ah macha Allah. Waaye ku xool journée bi mu jógee diggante ki nga xam ne moom mooy Caatu Yaraax ak ki nga xam ne moom mooy Bulldozer, Ada Fass Jokkel, ah ci la lamb yooyu dugg, ñoom Franc Mbër, ah Papa Sita, ku si mel ni ñoom Laurent Bou Sita, Baba Jaxal Wëndëng bi, Kele Mansour, ñoom Tony Junior ak ki nga xam ne moom mooy Jackson, ah mu nekkoon ay lamb yu neex, ay lamb amateur. Journée boobu est-ce que amoo fay adversaire wala journée bële, journée Iba Mar bi?
Man fépp laa am adversaire.
Iba Mar foofu am adversaire?
Ñëpp ku ma ci làmb booleel, xale bu ci def ay preuve, man pare naa pour bëre ak yow quoi, ndax man instant yi xale yi laa bëgg quoi.
Ñëw ci journée bi mujj mu lan dem ci Iba Mar bi.
Non, Iba Mar Iba Mar bi Mor Kankang moo fa bëre, sama doomu ndey, sama xarit, sama lépp moo fa bëre.
ci le 27 bi lan dem ci.
Mais avant, à part combat boobu amu fa adversaire quoi, ña fa bëre ñëpp ñooñ moom maa leen raw quoi, ndax journée boobu sunu bawol bawol yi la woon.
Kon su ma la déggee daal, Dab Daan nga bëgg comme Mor pare mu abal la ko.
Non, dab non, soxlawu ma dab daan pour l'instant. Dab daan fi mu ne nii doo ko daane du lim lay apporter lu bari. Dama bëgg a jëlaat xale bu nekk ci yoon, duma ko daan ko, ñu xam ne li ma jógee njuumte la woon suma carrière quoi.
Léegi nañ ñëw kon nañ ñëw arène nationale kon ci journée Fallou Ndiaye bi, Ndiaye production, journée bu neex bu rëy bi. Adversaire moom pere nga fa bëri, dafa mel ni Bécaye laalawaat na fa de.
Non, Bécaye laale nan ba pare. Bécaye moom ba ma ko daanee léegi du mate at ci la yem, donte champion la quoi. Keroog xëy na dama ko waroon a daan, mais wax dëgg Yàlla ba nii sax dan sama booy dañ naan ma man ni nga def ba daan ko jaaxal na. Champion la, yàgg naa leen ko wax. Man ku ma laaleel rek lu ma la wax ci moom rek loolu la am, ndax man du ma tricher quoi. Mais instant yi pour ñu bërewaat moom nam bàyyi ba ca kanam quoi, ndax bu ñu bëree léegi ci at léegi la toll.
Tony Junior.
Waa champion la, pare naa.
Sa diggante Tony Junior.
Pare naa.
Est-ce que Tony du la xaw a sàcc doole?
Yàlla nee naa la combat bu metti laa bëgg, combat boo xam ni dañ naan du ci génn moom laa bëgg, combat boo xam ni dañ naan du ci génn.
Dee loo ma yëgul.
Yàlla xam ne combat boo xam ni dañ naan trompeur du ci génn moom laa bëgg. Billaay billaay walaay, moom laa bëgg walaahi.
Sa diggante Tony Junior ku la seeti nga ne pare.
Yàlla xam ne du ma Fallou Ndiaye wooyee du yàqoo ci man. Man du ma tiris lu nekkul ci man du ma ko wax. Combat boo xam ne tey lay dee laa bëgg.
Mais est-ce que xam nga Tony Junior?
Maas man mu làqu 2 mois jëlu nangu maa jël combat, am na lu nekk ci man loo xam ne ni maa ngi ko doon ci espoir boo xam ne lam na koo xam ak li may terrain ci ful. Bàyyi ma fi kenn xale boo xam ne ñu ngi koy coow boo xam ne dama ko.
Mais Tony Junior moom risque la ci yow.
Yàlla xam ne duñ ko contacté du yàqoo ci man. Li ma fi def defu ko, maa ko ay combat, maa ko ay victoire. Ñi ma daan ñëpp lam da leen a xam.
Mais loolu laa duxul jàmm de, kër mbir ndaw lay waree de.
Waaw, Yàlla baax na, lam ak sunu kanam.
Ah wala ñu ñëw ci diggante Clément Sour ak ki nga xam mooy Baba Jaxal wëndëng bi. Non, ñoom moo xanaa am xalaat.
Waaw, ñooñu ay booy leen ci man, ay Clément Sour, ay kay Kii.
Ay tàgg parce que li la kii li la Lastander may woon sànq, noonu la maye booy bi sànq.
Clémenceau moo ma njëkk ci làmb, te moo ma njëkk ci làmb. Daan ay papa booy ji ne bëre ma jëkk, ñi naan leer na, ñi naan leerul. Yaa ngi dégg, keroog booy bi da koo daan ñu combat bi sax, ñi naan leer na, ñi naan leerul ba tey. Mook Baba Jaxal xaw ma, waaw.
Bu leer xamul leer na.
Waaw, kalem boo kay Clémenceau ay Baba Jaxal moom dañuy xaar, ndax it Baba Jaxal sama booyee ko daan, jooma ko daan, maa indi woon joom, joom daan ko. Trois combats la fi amaat xuma deux. C'est que nag mi ngi traîné benn ful, gaa yi bëgg koo teel a yéegal, mais trompeur deux du ci ku bëreeg Caatu Fora daan ko, bëreeg Ardo daan ko, bëreeg Bekaay bi daan sox keroog daan ko. Yaa ngi dégg, ay bëreeg dikam, yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen. Sept combats laa def, am ci benn def. Boo yooyu du ma seen morom maas, barke alxuraan xëy ka lamba neex tey rek.
Non, xam nga fi ne làmb, fi ne làmb du ak maas dabante la, fi ne làmb coo la. Promoteur yi luy génne xaalis la ñuy def làmb ñaar mafia. Fi ne làmb mafia moo xew de, parce que bu doon làmb mafia, Bou Siteu du nangoo bëri ak Laurent. Yaa ngi dégg, tey gis nga Laurent daf Bou Siteu dafa wàcc jël Laurent. Yaa ngi dégg, sa diggante ak Baba Jaxal, bu ko amateur yi bëggee kay looy wax? Baba Jaxal da ko mën a bañ ci làmb ak dañuy wax dëgg, mi ngi def ay preuve am de.
Coow mën nu boole, mais du dee lu sukk lamb dama morom, maa ko ëpp ay victoire. Ñi ma bëreel bëri moom, ñi mu bëreel man ba Clémenceau rek laa ci xam, ñi mu bëreel ñëpp ak joom ci joom da ko daan.
Pape Jànkaan.
Non, Pape Janka yaa ma sa gis mu daan. Man Pape Janka trois combats laa gis yëpp dañ ko daan. Pape Janka sunu dëkkandoo la, benn tali yéen la, xam nañ ko bu baax quoi. Noonu la demee.
Dégg daa bëgg wax ne Baba Jaxal daa dugut ay mbër.
Ah, man kenn laa xam mu daan. Yaa ngi dégg, Clémenceau te combat ba sax ñi naan leer na, ñi ne leerul. Yàlla xam, man li ma xam lay wax quoi. Man moom nii laa mel, li ma gis laay wax, li ma xam laa. Combat bi maa ngi stade, sama grand Fallou Ndiaye tegoon laam ja, ñi ne naan def na quatre appuis, ñi ne deful quatre appuis. Avant combat boobu joom laa xamante, joom daf ko daan. Dégg naa ñu ne bëre naa kee mooy ki nga fi tudd léegi, mooy benn tel bi xaw ma.
Daan Pape Jànkaan daan fa blindé.
Waaw, kon trois quatre combats la am, trois victoire, benn défaite. Man mi am sept combats, benn défaite, duma moromam. Te man ñi ma daan ñëpp lam da leen a xam. Yow xam nga leen, amateur yi ku ko seetaan li may wax di nga xam ne ñi ma daan ñëpp lam da leen xam. Bekkaay bi daan sox keroog, dama ko jàpp Iba Mar gi, bëreloo ko ba mu wax ma jàpp ko daan ko. Booy waay bi gën a tëcc booy yi.
Champion nga, daanaan la, mais nangu la Baba Jaxal champion la, daanaan la.
Néew ma la du champion de, mais dafa egg seegul, ndax li ma fi def defu ko day xëy na coow moo tax sax ñu ko wax ak mbool ful bi muy traîner quoi. Mais man moom du ma ne kenn du champion.
Mais kon nangu nga ne làmb coo la, comme làmb coo la kay, sa diggante Baba Jaxal waroo ko mën a bañ.
Billaay booyoo yow yaay tax ma ci insisté nii sax, mais man booy du ma ci wax kenn, ndax booy li ma fi def defuñu ko fi. Du dee combat man la gën a yomb comme ñoom fuuf. Man su ma neexoon sax fekkee mën naa bëre.
Ni promoteur dañ koy xëccoo de, fi ne nii promoteur yëpp koy xëccoo.
Mais man promoteur dama koo téye, ñoom promoteur yi ñoo leen di xëccu. Man promoteur bi ma ko téye, lu ma ko wax loolu lay def. Loolu la Yàlla dogal sama diggante ak ñoom. Yàlla xam ne su ma neexoon suba suba ma am combat, barke alxuraanu karim, ci man lay def.
Sa diggante kon kay, comme promoteur da nga koo téye kay, promoteur wax ko sa diggante Baba Jaxal.
Non waaye yow Yàpp nga ma quoi yow.
Wëndëng bi.
Baba Jaxal ku may woo promoteur naan ko jox ma Baba Jaxal, xanaa man damay woo bàyyi lambu yaa waaye da ngay def waaye.
Wëndëng bi laa lay wax de.
Waaye man jàll ci leneen bu ma yàgloo ci booy yooyu.
Sam-sam bi laa lay wax de, yow nang bi.
Du dara.
Përi.
Voilà, trois combats la am.
Kan? Mais champion la, ndaanaan la.
Dina seetaan lii sax di am bës ci ni may wax ci moom nii, te yow yaa ma ci sonal. Boo yooyu du ma seen morom, boo yooyu maa leen mën fuuf. Ku ma ci jàppale nan naan da ngay laal mu daanu rek, ñu ne xamoon nga ko, te loolu laay bañ. Dama bëgg jël combat boo xam ne dañ naan tey mu dee, ma jàpp wane waat sama bopp ci leneen, ndax yàgg naa sama man Iba Mar xam na ma. Waaw, yow nag deux bi ngay waxal de.
Waaw, d'accord, mais am na beneen xale boo xam ne mi ngi def ay preuve am moom it, macha Allah. Fi mu ne nii mi ngi ci 6 combats, 5 victoires, benn défaite. Sa diggante Gosé 2.
Gauche 2, Gauche 2 kooku maa ngi koy soog a dégg moom. Xam nga yow moom ñëpp nga xam, ñooñu yaa ñooñu yow yaa leen di xam.
Non, man ay lamb adversaire taay, ay lamb mafia laa lay wax.
Wax dëgg Yàlla kooku man maa ngi Yàlla xam na ne pas minimiser, mais maa ngi koy soog a dégg kooku, Yàlla xam na ko.
nekk la nekk Kër Massar. Te yow fii dégg naa booy yi yëpp ku ci am combat, yow la ñu woo ne la diw, nga ne xam naa ko, di nii lay bëree, nangam nangam, mu doog a ñeme jël. Pourquoi xamoo Gosé?
Loolu moom Yàlla dimbali na ci, ndax man damay siifar lam chaque jour, maa ngi ci lam. Man moom daanaka mbër yëpp laa xam. Ku ci jël adversaire man ngay woon dama xam nga diw, ma wax la la ma ca xam. Yaa ngi dégg, mais Yàlla xam ne adversaire bi nga wax pas minimiser, mais maa ngi koy soog a dégg. Billaay walaay billaahi, bu dee six combats la def nag, champion la quoi.
Mu ngi noonu SBT Média, seen émission seeti mbër, ñu seet ki nga xam si ni moom mooy trompeur, bokk ci làmb. Léegi nag ñu jeexalee ko benn point, mooy làmb ji nga xam si ni ñu ngi ko doon xaar ay ati at, jàpp ko fi, jàppaat ko, jàppaat ko, ñu dem ba source mooy 18, ñu ne le roi des arènes Modou Xarañ Lo am na blessure, am ñu ko nangu, am ñoo xam nanguun ko. Cool yi noo ko jàng?
Waa lamb moom saa bu dara amee moom, li ma lay wax, li nu gars yi wax rek, entraîneur yi day xaw a bëri quoi, ñi ñuy waxee nii ñuy wax, mais Modou champion la.
Ama champion la. Ama dafa def ay preuve am ba lamb boole ko Modou. Ama amut ku gën a mérité pour mu bëre ak Modou, ndax dafa daan ñi fi gën a tëj ci làmb, ku daan Malé Niang, daan Tapha Tine, loolu rek doyoon na. Kon du ko làmb boole ak Modou. Xam nga ñu dem ba heure bii di ko waaj, di ko waaj ba heure bii làmb ji yàqu. Amateur yi li leen métti mooy làmb Ama Modou, mooy làmb fii ne Sénégal moom ñëpp a koy xaar. Yaa ngi dégg, looloo leen métti léegi, mais Modou champion la, yaakaaru ma ne dina tricher quoi. Donte nag làmb ji da di làmb amateur yoo xam ne nii làmb doo ko tëggoon balaa midi stade bi fees. Looloo métti amateur yi ñuy waxee leneen. Man gisuma ne Modou daa kii, dama gis ne dafa blessé man. Donte làmb nag xamoo quoi, da ngay wax te Yàlla tax, mais man sama xalaat rek laa wax, waxum xaw ma nag li am, ndax li am Yàlla rek la leer.
Ñu wax ba tudd ci promoteur bi ne dafa bokk ci deal bi nangam nangam, est-ce que loolu làmb toll na foofu?
Ama promoteur bi ak Modou ku ko xam avant combat bi xam nga ne Modou Lo promoteur bi am nañu am ay relation, dañu seq yu bëree bëri, pas lam quoi, dañu seq yu bëree bëri, loolu dañ ko koy nangul. Promoteur nag yàgg naa tëgg mbër far fii wala muy défendre mbër mi wala dara, mais loolu lépp làmb la quoi. Xëy na seen bés a jotagul ak seen bés saa bu jotee dinañ bëre quoi. Làmb
Est-ce que gëm nga ne combat bi dina mas a am ci àdduna?
Non, dina am. Man am naa ci yaakaar bu baax, ndax léeg léeg yow tëgg na fi tàkkusaan gu ne maas.
D'accord, mais Ama Baldé Modou Lô, est-ce que jàpp nga ne ñoom bis dina ñëw ñu làngal leen nii, arbitre dox seen diggante, course bi daf pire, ñu ne ñu ngay léewatoo?
Maas, combat boobu lu mën a ñàkk la. Ama Modou, non, mënuñu ñàkk a bëre. Du leen fi Yàlla bàyyee léegi wér gi am, Yàlla def jàmm, dinañ bëre, dinañ xeex, dinañ bëre. Te combat bu rëy ngi noonu te amateur yi bàyyi woon ci xel. Wallaay wallaay si combat boobu saa bu amee dina mën na delloo si lam fi depuis 4 ans ci ginnaaw fi lam nekkoon. Maa la wax lii. Ama Modou si waaw, combat àdduna la.
Est-ce que cool yi fi laamu toll, cool yi est-ce que jar na ko si diggante Pikine ak Parcelles? Seen mbër mi dafa daw, tapet la nangam.
Combat bee fi toll, combat bee ni toll, combat coow la. Combat bi ñaari mbër yi ñoo am dayo yooyu. C'est que Ama, xam nga Ama muy borom Pikine. Ama wax yee fi nekk rek.
Nan 26 mooy borom.
Yàlla xam na ne Ama mooy borom Pikine, Modou moom mooy borom Parcelles, wax ju yàqu la.
1 ba 26.
Waaw. Moom Modou moom wax ci moom ay mooy borom Parcelles, mooy borom li moom ba nga bëri wax di wax rek, mais moom champion la quoi. Bilaay.
Léegi adversaire yi ñu fi wax, ah wax naa la Baba Jaxal nga bañ, mooy la Tony Junior nga ne pare nga, dafa mel ni kon Tony nga gën a bëgg.
Non, du question dama ko bëgg, ndax moom maa ko ëpp ay victoire fuuf, mais dama bëgg, dama tey jii dama ko jëlee dañ naan ma tey ngay dee. Mu jàpp ko duma ko daan ko. Comme dañ ko daan sax dimanche, est-ce que duma ko bañ? Dañ ko daan dimanche, maa ngi woon stade.
Moo daan moom, arbitre moom la jox victoire.
Waaye Jackson def na recours de, xanaa balaa ma cee wax, balaa maa nangoo bi rek moom il faut recours bi leer de, mooy loolu.
Ok, kon nag moom excuse bi da nga koo pousse ne quoi.
Non, booy boobu, c'est que booy boobu daaw ren rek la fi bëri ay trois combats, ñu bëgg ko fee aj fu mu nekkul. Yow maa waja kan Mansour la bëreel.
Waaye Koña 2 ne fii la ñëw moom ñaari combat la fi def, ñu ne Koña 2, Koña 2 yéegal ko si kaw.
Koña dafa def ay preuve am. Koña 2 dafa dem
drapeau national ay drapeau chef de l'État def fi dara.
Dafa dem drapeau chef de l'État.
Mbër baa ji moom nga bëgg aj.
Bu demee masta toog premier tour, day dem demi final wala final. Saa bu ñëwee fii day naro ñëw ci arène bi bëri ay combat. C'est que nag ay jafe-jafe moom mënta ñàkk ci àdduna. Xale la.
Jël mbër baa ji bëgg ko aj fii nangam nangam fii. Waaye bàyyi la yooyu waay. Champion lu mu fi def mais comme Baba Jaxaar rek.
Champion la de, te incha Allah dina defaat retour bu garaaw a garaaw a garaaw.
Moom Koña 2.
Yàlla xam ne dina defaat retour bu garaaw a garaaw. Mi ngi ci xama du dara sax, ndogalu sunu borom la. Yaa ngi dégg, da daan daan ay doomu aadama.
Xam naa ci yow ba yéen ñaar yëpp du ngeen entraîné.
Waaw, yow sant Yàlla, bàyyil ba ñëwaat defaat retour. Ñun liñ daan moo ëpp liñ daanoo. Man sept combat la am, benn défaite la am. Moom Koña yaakaar naa mi ngi ci neuf combat, ñetti défaite la ci am, mooy yii mu tegle. Mais sant Yàlla, ay doomu jàmbur, combat yi ñi daan ñoo gën a métti foofu ñu ko daan. Koo tax làmb moom li war a am ci sa carrière da ciy am rek, kenn mënu dara. Ku ca fii, ku fi sa bis ñëw, ku fi sa bis ñëw day mel ni ma soo xam dara. Koña ci espoir yi ñu doon gën a bàyyi xel ci làmb ci la bokk. Duñ demee ba naan amul lii ak mënul lii ak mënul lii, làmb la rek. Làmb moom ku fi daanu, Modou Lo, Balla Gaye ngi def nañ lépp, te saa bu daanee nga ne ñu ne jox ñu ne leen xamul dara, entraîné noog mooy loolu. Làmb moo demee noonu, mais làmb doo ci nekkee da ngay nangoo dégg, da ngay nangoo critique yi nga lay wax moom da nga koy nangoo dégg. Dama bindal sement fu yow yaay xam li nga bëgg, xam fi nga jëm. Jeex na tàkk.
Mi ngi noonu, ñu li ñu mayoon ci waxtu ñu ngi ci cappaandaw li, te li duusi nag xëju ci cin li, te li si cin li ku ko jël coo topp la. Te am na ñoo xam ne ñu ngi lay jàppale, rawat na sa combat bi nga jógee sa diggante Lesendeer ak combat yi nga jëm. Xam naa moom sa dig, maanaam for naa ci ubay am na promoteur yu nekk sa diggante wëndëng. Xaw ma di nga ko jëlam doo ko jël, te boo ko jëlu da nga koo ragal. Baba Jaxal fi ne ni boo ko jëlu da nga koo tàppet.
Kenn waxuma ko de.
Yow xanaa da nga koo bëgg combat bi? Da dama gis saa boo waxee dugal, xanaa da nga ko bëgg man.
Am na, d'accord, dama ne la am na promoteur, man for naa ci yu bëri, am na promoteur yoo xam ne ñu ngi lay woo di la wax wëndëng bi, te wëndëng bi boo ko jëlul da nga koo tàppet.
Man kenn waxuma combat boobu, kenn waxuma ko de.
Da nga koo tàppet.
Combat bi kenn waxuma ko de.
Mais buñ la ko waxee laa wax, boo ko jëlul da nga koo tàppet.
Maas nu jàll ci leen waaye muy wax ci booy boobu.
Parce que damaa ñëw bëgg ñu nu mu tuddati tàggoo émission bi, mais dama ne la wëndëng bi boo ko jëlul da nga koo tàppet.
Waaw, ba tey naa wax tapet, mais li nan liggéey ba ci kanam lam boole gunu quoi.
Ok, kon santal gërëm ñu di jàppale.
Waaw, di sant Colobane gépp, di sant Bawal gi ma gi nga xam ne mooy man sama référence, fa laa defi lépp, mënuma am lu ko ëpp. Yaa ngi dégg, di dellu si waat di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax, di sant sama papa aussi, xam nga, di sant sama ay mag, di sant sama ay rak, di sant sama famille yëpp. Yaa ngi dégg, di sant sama mag Tafa, comme li ma koy waxee rek, moom xaddiwul quoi, tax góor la, xam na ki mu ko seqal, jàmbaar la ko seqal. Mais maa lay wax ne la nan jàppale képp ku bàyyi yaa xam dem toppi ñeneen, garaawul quoi, nan jàppale taf, Yàlla baax na, incha Allah nan defar retour bu garaaw a garaaw lamang sunu kanam. Bilaay walaay, di sant waa Colobane nag, ku ci mel ni Cheikh Sinois day son ci man, du ma amee combat day yëkkati day deux bolok ay 400 000 di ma ko jox, dina ma añ yëpp. Yaa ngi dégg, kooku aw ma fayam. Yaa ngi dégg, di sant ku ci mel ni ay kii ay Jibi Gueye waree maama sama waaye la, mais defe yaa la ko, mais damay jàpp ku ci mel ni Omar Paul, Omar Paul sama doomu ndey, kooku day son ci sama combat, xaalis bu bëri la may may, barke alxamdulilah amee combat moom du ma amul combat sax dafay jaar jox ma xaalis, ma dem këram, mënu maa dem xaalis te yëkkatiwut xaalis jox ma ko. Moom Omar Paul sama waay la, sama xarit la, moom Yàlla rek laa koy bayal quoi, Yàlla xam na ko. Xam nga, di sant Colobane yëpp nag, di sant sama doomu ndey Koña, di sant Tonnerre de Thiawe Sarr, Mor Kankang sama waay la, moom mënuma wax si moom ndax moom danoo yàgg quoi aussi, sunuy papa ñoo daan ànd, moom Mor ñu xamee waat di ànd quoi, kon loolu xëy na am na lu ci Yàlla nam quoi. Noonu la demee nag. Waaye gis nga di sama bàjjan mère xattin di doomam ab tin ak aad soo, di seen waa restaurant bépp, xam ne fa laay lekke, fa laay defee lépp, du ma fay dara, du ma demee maay commandé lu ma neex, Yàlla xam ne sama papa baabu. Waaw, di san Bawol gépp, ma du ma limee damay matal, di sama mafia bi nag, Iliman Tin, DJ Sidi, Boy Ñaa, Def, yaa ngi dégg, Mbag Faale, Abu Ngum, Tafa Njame, ab tin, ñëpp si relation trompeur 2 bi, jibi lay tukka, maa ngi koy sant Ngaaka 2, waaw, di sant Ngaaka 2, di sant Pape Binta Xaadim sama rak, di leen bëggee yéen ñëpp, Aliou Diop defe yaa bi ak Modou Ama mi nga xam ne fu ma ko fekk daan ko, maa leen di sant bu baax, ñooñu sama ay boy lan quoi, ñooñu mafia bi. Fi mu ne nii ñu ngi commencé waat di waat li naan nuuluk trompeur bu bees tàq, ñu ngi ci ñoom, ñu ngi jeex na tak is trompeur is back. Waaw, di ci réunion mu ñoom booyee ju ci mel ni Ngaaka 2, ñoom Pape, ñoom Aliou Diop, Yàlla xam ne di man sax yëgu ma ko, damaa yëgul nag ñu ne ma instant yi dañu war a créer waat leneen pour dooy ñëwaat ak retour, mais maa leen di ñaanal loolu, Yàlla kattanal leen quoi. Maa ngi kontaan naa ci bu baax a baax.
Sa kër la moom.
SBT moom ci ñi ma génne ci la bokk, yaakaar naa ne ñoom ñoo ma njëkk a talal micro. La ci sant bu baax yow Mass, ma soo maa gàntu, yaakaar naa ne yow ba ngay ñëw fii di ma jël si boobu deux combats la am, xuma benn te boobu yaakaar naa ne ñi ma woon a wax ci micro, yaa ma ñëw fii ci ma njëkk a génne ci nga bokk. Di ñaan nga dem ba yor ay télé télé, Yàlla xam na ko, di dem ba yor ay société di pour produire ay employé, billaahi, ndax yow borom baax nga quoi. Yàlla xam na ne amul lu nit am ci làmb ku la ko gën a mérité, ndax da nga son ci làmb, yaay fekk mbër mu kenn xamut nga génne ko bon ñu commencé koo bàyyi xel. Yàlla xam ne mbër mun fiy wax tey jii da nga cee bay sa waar bu baax a baax, billaay walaay.
Mu ngi noonu, Trompeur 2 la, bokk ci làmb, nekk xale, macha Allah, fi mu dëkk am ci moom yaakaar, di wax ne ki ko daan war na ko mën a daan digganteem ak ki nga xam se ne nii moom mooy Lassander, war na ko mën a daan, parce que booy bi li tax mu jël Lassander dafa Lassander paala dafa koy jàpp fu bee ko mën a jàll ci kaw quoi. Mais mi ngi noonu, bu yoon jeexul wax su du jeex, di wax ne chaque jour gars yi nañ gën a jàppale booy yi, parce que làmb ku bañ a daanu bul bëre, te ku nekk xam ne loi sport daan la, victoire nul, défaite sans verdict, te tey mi ngi noonu daal, ñuy bañ a topp xale yi ngir victoire wala nangam nangam, di jàppale booy te Yàlla rek tax. Di nuyu képp koo xam rek yaa ngi bëggee SBT Média, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ak beneen champion ak beneen daanaan ci SBT Média. Dégg ngeen nag wax lamb bi ñu fa wax, am na lamb yoo xam ne bañu ko, day jéem a lëre nii rek. Waaw, mais Yàlla baax na daal, xam naa Tony Junior moo daan nga ne moom lañ daan, Jackson day def recours rek affaire yooyu, nee na moom loolu du ci wax, te du ci wax si combat bi sax, te recours bi génnul ban confirmer ko. Jërë ngeen jëf.